تدرعوا لأوليائك معا ليصا إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا، فكن لنا وجلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفنا.
Sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci pakk bu sell bi di pencum Guy Mbind, pencum Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke Xaadimu Rasul, ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Thioro Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke Xaadimu Rasul, feggoo ak njaboot gi. Ngeen jàkkaarloo ak Serigne Abdul Karim Mbakke, jàkkaarloo ak Serigne Modou Baara moom Serigne Abdul Khadim, jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdul Karim, waaye nag jàkkaarloo ak sang bu sell bii di Serigne Bachirou Mbakke, xalifa Serigne Cheikh Thioro, mu ànd ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro gépp ak magi taalibe yi. Seen xel dana dem ci bisub sunu jàmbaar ja, murid saadix ba, ka daan jokk ak mbokk di ko dundal, di Serigne Cheikh Thioro Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Amin Xaadimu Rasul. Bis boobu nag ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbakke, xalifa général kullu murid, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Muxtar Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye nag Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Sidi Muxtar, jëwriñu Serigne Bara Mbakke, Serigne Bachirou Mbakke moom Serigne Cheikh Thioro. Ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp, ñu jàpp ko gaaw 3 fan ci weeru juin 2023 fii ci kër Serigne Cheikh Thioro ci Touba Guy Mbind. Mu koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Xam ngeen ni nag turandoo yi at mu jot bu ñu nee ginnaaw suba la bis bi, ca guddi ga danañ amal jataayu murit bu am solo. Jataay boobu war a doon alxames 1 fan ci weeru juin 2023, ñu koy yëgal ñëpp. Looloo waral ñu teew fii tey, fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi.
Ku xool jotaay bi xam ne bis bu tedd jub si na, bisub jëmm ju tedd jub si na, jëmm joo xam ne léppam lislaam la, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Cheikh Thioro Mbacké jëmm la joo xam ne ji foo woy juróom wa tegoon bëtam rek, muy Cheikh Mamadou Lamine ak maamam ju tedd Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, foofu rek la tegoon bëtam. Léppam lislaam la, jëmm ju mën a terle, jëmm ju bari yërmande, jëmm ju sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëmm joo xam ne ji saa boo ko gisee rek gis nga Cheikh Mouhamadou Lamine ca jikko ja, ca melo wa, ca doxin wa. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Bachir ànd ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbacké, ndax mën nga ni mboolem njaboot ki teew nañ, ndax buntu kër bu nekk am na ku fi teew, teewal fa njaboot gi. Suñ su tuddee Cheikh Baara Karim mu yóbbaale ñi si des ñëpp. Ñu ngi woo nag mboolem jullit yëpp, di woo mboolem njabootu borom Tuubaa yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Ci turu njaboot gu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi woo bokki jullit yëpp, bokki taalib yëpp, rawatina waa kër Cheikhul Khadim ak mboolem koo xam ne nii sama mos naa topp Serigne Touba. Di leen woo ci sunu bisu kilifa gi, sunu bisu wayjur yi, bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne amuñu bis bu ko gën a rëy ci ñoom, ndax ci lañuy fàttali sunu wayjur di ko ci ñaanal. Xam naa du sax lu ngeen fàttali, lu ngeen fàtte, waaye nag lu ñu leen di yëgal la rek ci waajtaay wi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yóbbu nu ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di dagaan it fu daara alxuraan nekk wala képp koo xam ne rek loo ñu mën a jàngale ci bis bi ci alxuraan wala xasida, defal ñu ko xadee Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñaan nu suñu borom dolli ko ay leer fa mu ne, ak mboolem ñu bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp, ak mboolem ñu bokkal Cheikhul Khadim gépp.
Nun nag wet gi nu féete rek ci lañuy wax, ndax Cheikh Modou Bassirou Mbacké mii moo ma jox ndigal loo xam te jaayante la ma sant, jaayante boobu ci lay wax. Nun mbokki taalibe yi dañ góorgóorlu te xam ne màggal gi lu ci nekk noonu la war.
Màggal lu ñu ci defee, defal nu ko kenn, defal ko sëñ Cheikh Thioro, defal ko sëñ Baara, defal ko sëñ Touba, suñu bopp lañ ko defal. Ndax lu waay def sa bopp, kon nañu gën a góorgóorlu, te lu waay defoon daaw nga xeeb ko. Jaayante bi ma waxoon daaw nag it ci nga xam ne mooy ndékki, ñépp laa ko yaakaar sëñ Cheikh Thioro ca man ko, ndax day sëñ Cheikh Thioro teraanga moom fii moom la yemoon, kon ku ne xam na ko. Man nag li nga xam ne moo laa ci saa sa tey, kenn ku ne boo mënee bool loo man na nga ko def. La ma gënal nag mooy ay ganaar wala misi, leneen lu ci ma tege ca. Sëñ bi nag ñaa bool yu bari laa bëgg nga jëkk ko indi, ndax kat soo joxee kenn ku ne dana joxe, waaye boo joxul kat dañuy wax Cheikh Bara li wax tegu ko fenn. Kon nag maa ngi soññ ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla fi gënu jàmm, di sant nag sëñ Baye Issa Fall ak magi taalibe bi yëpp, Alay Taala gi, Asan Si, ñoom ñëpp. Ndax Baye Issa de ba ma ko waxee ne ko jaayante bi la ma yónnee, yaakaar naa ne ëpp na ndab. Kon nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyuma kenn, duma lim. Ku def nag sa bopp, man xam leen saa leen fil nafsi, loola mooy li ma war di wax. Ndax nun sëñ Cheikh Thioro mën noo ko fay, man nag maa ci raw. Kon lu koy defal, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk fay la.
Doo leen gisee jataay bi nag ak nu toog fii suñ kanam kilifa yi, su ñun ñëpp war ñoo fàttali ko suñ xel dem ci suñu jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bara. Kon ñoo ngi leen koy fàttali, di ko fàttali turandoo Serigne Cheikh Thioro yëpp, rawatina njaboot Serigne Cheikh Thioro gi. Képp koo xam ne am nga ci turandoo, ñoo ngi la koy fàttali nga taxaw ci taxawaay bu rafet. La ci njëkk nag mooy alxuraanu karim. Ñu ngi ñaan ngir jëmi Serigne Touba na kenn ku ne jàng kaamil alxuraan. Ñun turandoo yëpp ak wëllëre ak soppi yëpp, ñu ngi leen di fàttali baax alxuraan, ndax kat sëñ Cheikh Thioro moom lépp lu ko waay defal, alxuraan moo ci war a njëkk, alxuraan moo ci war a mujj, te lépp alxuraan ji dong la. Kon nag turandoo yi ñu ngi leen fàttali di leen yëgal bis boo xam ne mooy bisu jataayu murid bi, di le premier, di alxames, nu koy def fii ci Touba Guy Mbind. Di ñaan lépp luñ ci jàng alxuraan, lépp luñ ci def salaat ala nabi, Yàlla na ci Yàlla jotale sunu jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké Bara. Ñun turandoo yëpp nañ góorgóorlu baax, ndax sunu baay dafa am yaakaar ci Serigne Cheikh Thioro ba tuddee na ko. Kon nag yaakaar jooju suñu baay amoon ci Serigne Cheikh Thioro ba tuddee na ko, na leen góorgóorlu fas yéene koo bay.
Mbokki jullit yi, mbokki biir réew ak bitim réew, noo ngi leen di fàttali, di leen yëgal bisub jàmbaari Serigne Touba ja, jàmbaari lislaam ja, al cheikhu nafis min al axlaaqi al mardiya, Mawlana Serigne Cheikh Thioro ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Cheikh al Khadim, radiyallahu anhum wa ardahum. Maa ngi yëkkati samay kaddu ci turu mboolem asfaati Serigne Cheikh Thioro yëpp, nooy am mbégte di leen yëgal seen bisu maam boobu di màggalu Serigne Cheikh Thioro, mu war a dëppoog gaawu 3 juin ci at mi ñu nekk 2023. Rawatina nag jotaayu murid bi nga xam ne sëti Serigne Cheikh Thioro yi ñoo koy amal, di sa ànd ak mboolem turandooy Serigne Cheikh Thioro yi, si kilifteef, si njiital, si ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp. Muy guddi goo xam ne nag guddik alxuraan la ak xasaayit ak i ñaan ñu jëmee ko sa jëmm ju baax jooju Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootam nga jiitu ji, waaye mboolem jullit ñi bàyyiwuñu kenn sa way dawle yi. Su ko defee loolu nag, ñoo ngi si woo mboolem njabootu, ñu ngi si woo jullit ñëpp, rawatina njabootu Serigne Touba gi. Ñoo ngi si woo itam mboolem sëti Cheikh Mouhamad Lamine Bara yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Guy Mbind, bokk ak ñoom Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ñoo ngi si woo itam mbooleem daaray kaamil yi ak mbooleem jitaayu xasida yi ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi tudd saw làmmiñ aw yiw, ñoo ngi lay woo si bis boobu, di si sàkku sa teewaay, di sa sàkku sa ñaan. Njaboot gi nee nañu képp koo xam ne teew na si bis boobu, ñoo ngi ñaan suñu Borom defal la saxaadatu daarayni. Te képp ku dégg kàddu gi na xam ne mooy ab wooteem si bis ba. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn.
Ci turu sunu kilifa Serigne Cheikh Bara Amar mi nga xam te mooy xalifa Serigne Goumba Maram Lo, ak Serigne Sidi Amar mi nga xam te mooy xalifa Serigne Modou Amar. Bu ngeen gisee suñu teewaay fii ak suñu kàddu nag, am na lu ko waral. Muy lan? Ki nga xam te mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, nekkin boo xam si nekkoon nag ak Cheikh Modou Amar ci Mbacké Kajoor, ci noo xam si noonu la yare woon Cheikh Modou Amar. Bis boobu nag Yàlla dogal Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Cheikh Thioro yëkkati bis bi tudde ko Serigne Modou Amar, yëgal ko Serigne Sidi Amar mi nga xam te mooy sunu kilifa ci kër Serigne Modou Amar. Mu yabaloon ñu fi nag, ñu war a soññi mboolem ñi nga xam te ñooy mbokk yi ak taalib yi ak dëkkandoo yi ak soppi yi ak am di jàmm yi. Li ko tàmbalee Touba ba Kajoor, Naameen, Dakar, Balal ak fépp foo xam si ku yaakaar sëñ Modou Amar wala nga yaakaar que sëñ Goumba Maram yaa nga fa, ñoo ngi la ci soññ ci bis boobu. Bis boobu muy le 3 Ci weeru tubaab, mois de juin, doon la 14 ci diggu Tabaski bi, doon bisub samedi. Kon képp koo xam si yaakaar nga sëñ Modou Amar, wala ngay yaakaar maanaam tey waa kër sëñ Modou Amar, foofu yaakaar rek, ngay naaru Kajoor wala ngay taalibe wala ngay soppe wala ngay am di jàmm rek, ñoo ngi lay woo ci bis boobu yi. Ndax kat nit ku nekk amoo lu la gën a sa bis, te bis bi nga xam te moom lan la tuddee, bis boobu maanaam tey mooy bis bi gën a rëy ci yow. Ndax kenn ku nekk boo ganee jamono da ngaa am tur la tuddee muy liir. Ñu dem ba wutal tur woo xam si moom lay mandargaale ëllëg yomal xiyaam. Kon tur woowu bu fekkente ne dem na ba Yàlla dogal bis sëñ Cheikh Thioro di doomi Serigne Bara Mbacké, sëtub Serigne Bara, yëkkatiwaat ko, tuddewaat ko taalibe Serigne Bara Mbacké, bis boobu maam bu rëy la ci nun. Kon ñoo ngi ci woo mboolem taalibe yi, soppe, dëkkandoo, xarit, am di jàmm ak fu waay mën a bokkee rek ci kër sëñ Maram Lo, ñoo ngi la ciy woo ci bis boobu. Bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn.
Ci turu njabootu Serigne Cheikh Thioro gi yëpp, moo xam li ko tàmbale ci Soxna Fall Mbacke ba ci ay rakam, ak li tàmbale ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke ba ci mboolem ay rakam, njabootu Serigne Cheikh Thioro gi, comme niñ ko waxee ci jataay bi, ku gis jataay bi da nga daal di xam ni Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke dafa am ndigal fa mu daan jëlee ndigal ci soññee màggal go nga xam ne wala bisu ñaan bu nga xam ne moom lay defal waaye juróom di Serigne Cheikh Thioro. Njaboot gi nag di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Serigne Touba, bàyyiwuñu kenn. Ñi nga xam ne ñoom lañ bokk, ñoom ñooy bokki Serigne Cheikh Thioro te mu bokk ak ñoom Serigne Touba, bàyyiwuñ ci kenn. Te bu ñu jëlee nuyoo boobu ak ziyaare boobu ak woote boobu teg ko ci loxol Cheikh Amadou Bachir Mbacke bu Serigne Abdoul Khadir, dana mel ni ki jotale ne ci mboolem ñëpp Serigne Touba gi yëpp. Di woo mboolem ñëpp Serigne Touba, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, bàyyiwuñ ci kenn. Di wàcc nag ci njabootu Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacke, di woo mboolem njaboot gi ñëpp, donte ñu nag ñoom ñoo bokk bis bi, waaye du tee ñu fàttali leen ko ak noo ci man di bokkee, moo xam doom la, moo xam sët la, moo xam jarbaat la, ñi ngi leen di woo ci bis boobu nga xam ne amuñu lu dul moom. Waaye comme ni ko kilifa yi waxee, Cheikh Amadou Bachir ci ak yaatalam ak ci bëgg lu baaxam, ci kilifa gi daaneel léegi muy Sëñ Modou Amar. Cheikh Amadou Bachir daaw gis ngeen ni mu ko defee woon, jamono bu nekk day xentu bëgg-bëggu Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké, te wóor na ko ni ni mu ko mën a amee mooy ci kër Serigne Bara la ko mën a amee. Mu jëloon daaw bis bi dara jaalee ko, waaye jubluwu ci woon dara lu dul feeñal ci liggéeyu mag ñi nga xam ne ñoo àndaloon Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké. Waaye daaw bi ñu ko defee ba màggal gi jàll, ñu baree bari am na lu baree bari loo xam ne jàngee nañ ci Sëñ Modou Diaw Walo, xamante waa ci lu baree bari, moo xam rawatina ci gone yi nga xam ne dañuy soog a gane àddina, xam nañ ci lu baree bari, jëlee ci lu baree bari. Loolu di liggéey bu rëy boo xam ne Cheikh Amadou Bachir da koy def, te lépp itam da ci dàkk bëgg-bëggu Sëriñ Bara ak ngërëmu Sëriñ Bara. Bu bis bi itam loolu moo tax mu tuddewaat ko Sëñ Modou Amar, nekkoon kenn ci taalibe Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké yi. Ñu bare bari umpale nañ ko, waaye yaakaar naa ñu bu ñu yeggee ci bis ba, ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee bu ñu ñëwee ba wax ca, ba génne ci ay xam-xam ak ni ñu amee woon nag Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké, daañu xam ni kooku kat jar na teg ci taabal ci, kooku jar na waxtaane, ndax ànd na ak Cheikh Amadou Lamine Bara, Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké def ci moom lu ne, Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké wax ci moom lu ne. Kon Cheikh Amadou Bachir li mu jub ci loolu mooy saa su nekk rek na am bëgg-bëgg boo xam ne leer na ko ni bu ko defee dana ci am ngërëmu Cheikh Amadou Lamine. Keroog bi ma àndee ak moom, àndee ak sëñ Modou Amar, ñu dem di ci waxtaan ak moom, li ma ko wax dañ ko jubluwuma ci lenn, li ma ci jublu mooy man dama yor, damay jàngale, te Cheikh Amadou Bachir ku ko xam xam ne ci loolu la nekk. École la yor di jàngale, yor ay xale, te xale yi fokk ñu xamal leen mag ñi nga xam ne ñoo ànd Serigne Touba, rawatina mag ñi nga xam ne ñoo ànd Cheikh Amadou Lamine Bara. Te moom loolu da ko tàmbalee, da koy tàmbalee ci kër gi mu bokk, te mooy kër Cheikh Amadou Lamine, te kër Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké lay dund. Kon loolu rek moo waral sëñ bi jël bis bi dara jaale ko sëñ Modou Amar. Loolu itam jar ñu fàttaliwaat ko bu baax a baax ba nit ñi xamul gën koo xam. Njaboot gi nag ñi ngi woo ci bisu Serigne Cheikh Thioro boobu, ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi nag li ko gën a ñor ci bis boobu mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasiida. Saa su nekk loolu sëriñ bi woote, ndax ki nga xam ne moom la ñu fàttaliku Serigne Cheikh Thioro, saa su masaan xëy ci loolu lay xëy, saa su masaan gont ci loolu lay gont. Xasida ci lay xëy, alxuraan ci lay xëy, alxuraan ci lay gont, xasida ci lay gont. Kon ku koy fàttaliku te bisu ñaan la, te ñaan itam dara jiitu ci alxuraanul karim. Njaboot gi nag ñoo ngi sàkku ci mboolem daara kaamil alxuraan yëpp ñu jàppale leen ci kaamil alxuraan. Lu ci waay man mu def ko ngir Yàlla, def ko addiye Serigne Cheikh Thioro Mbacké, def ko addiye Cheikh Amadou Lamine Bara ak mboolem njabootu Serigne Bara gi yëpp. Cheikh Amadou Bachir daal ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Thioro gi ñu ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Mboolem njabootu Serigne Bara, mboolem njabootu Serigne Touba, mboolem seexi Serigne Touba yi tamit bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Serigne bi nag Saa su nekk dafay fexe ba bis bi da koy laytaale, laytaayale, comme ni ko Sëriñ Jili Sàll waxee, guddi goo xam ne leer na ko ne bu ñu àggee ci màggal ga, xat-xati jamono ak nuyoo yi ak saafonte yi dana tax ba li ñu bëgg a def duñ ko def. Mu ne kon nag war na bala ñu àgg ci bis bi ñu am guddi àjjuma goo xam ne lépp dañ ciy jàng alxuraan ak xasida, dara du fa am lu dul alxuraan ak xasida rek. Suñu paree ñaanal ci Sëriñ Cheikh Thioro. Su ko defee nag bis boobu mooy bisu ñaan, bis boobu mooy bisu xasida yi, bis boobu mooy bisu alxuraanu karim, waaye lépp ñu jagle ko Sëriñ Cheikh Thioro. Noppali ci àjjuma ji ba set di samedi nag, Sëñ Bass daal di saafonteeg taalibe yi, saafonteeg mbokki jullit yi, saafonteeg kilifa yi nga xam ne ñoo ciy ñëw. Buñ demee ba ginnaaw tàkkusaan wala ginnaaw timis, mu génn waxtaan ak mbooloo mi, yeewee lii daal yaakaar naa ne mooy woote bi, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Di bisu jàmbaari lislaam, bisub Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadul Amin. Serigne Bassirou di ko fàttali mboolem wëllëre yi, soppe yi, ñi askanoo ci Maam Maaram ak ñi seeni wayjur àndoon ak Cheikhul Khadim. Di xamle ni képp ku mas a defal njekk nga bëgg koo fay njekk loolee, amul bis bu ëpp bisam bii. Képp ku ko bëgg a lebal teraanga wala njekk, amul bis bu ëpp bis bii. Mi ngi lay sàkk nga fay ko ci bis boobee, lebal ko ci bis boobee, ndax amul ëpp bisum Serigne Cheikh Thioro. Di ñaan sunu moom tabaraka wa taala, képp ku fa teew, Yàlla na sunu borom faj say aajo. Di soññi daara yi alquran karim yi, lu ci waay man ci jàng alquran mu def ko jagleel ko Serigne Cheikh ak mboolem daara yi xasida yi, lu ci waay man ci jàng xasida ak ñaan mu defal ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, képp ku fa teew, Yàlla na sunu borom faj say aajo bi barke Cheikh Amadou Lamine, barke Serigne Cheikh Thioro.
Sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di soññ ñëpp ci bis bi ñu dëgmal. Ñi muy jiital ci soññ bi nag mooy mboolem ëtti kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ci góor ak jigéen, njaboot ga fa nekk. Mi ngi leen di soññi, di leen jox ndigal ci bisub sunu wayjur wi di bisub Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. Ndigal li nag moo di kenn ku nekk na ko def yëfi boppam. Lu ci waaye defit na jàpp ni moom Cheikh Moustapha nga ko defal, ndax mooy jëwriñu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kër gu nekk ka fa nekk la nga fay def, jàpp na ne moom moo ko waroon a def, kon danga ko faa wóotu. Képp ku sol saw dàll dem ci barab boobee itam, lañ fay woote nga nekk ca, ca na mu gën a rafete, jàpp na ni moom nga fa teewal, ndax moom la Yàlla teg ci kanam njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu noppal ko lool nag, moom it mu noppal nu lool. Wax Sëriñ Moustapha wax na ni bisub Sëriñ Cheikh Thioro bii na ko kenn ku nekk def ni sa bisub bopp, rawatina njabootu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp. Na ñëpp takku am ci yitte bu baax, dem wettalil ko jëwriñi Sëriñ Cheikh Thioro ja nekk ca kër ga ak njaboot gam fa bàyyi, muy Sëriñ Bassirou Mbacké ak ñam bokkal Sëriñ Cheikh Thioro, te guy mbind gépp tàbbi ci moom, ndax Sëriñ Cheikh Thioro moom ñëpp la jaboote, moo xam doomi magam la, moo xam doomi rakkam la. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku ñeme njaboot. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku baax, nit ku ubbeeku. Sëñ Cheikh Thioro da doon nit ku am teraanga. Teraangay Sëñ Cheikh Thioro mi ngi tàmbalee ci ak yëg ak yaatal la, ya cay topp soog caa topp, te lu topp dikk ëpp la jiitu woon. Nit la woon ku yiw, nit la woon ku xamoon boppam. Xam boppam nag firiwul ni maay Sëñ Cheikh Thioro di doomi Sëñ Bara, déedéet. Dafa xam mission bi ko andi woon ci kaw suuf mu nekkoon ca, xam li ko boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, lëkkale ko ak Sëñ Touba mu nekkoon ca, muy ak taalibe ak Pastef. Taalibe ak Pastef nag day baat yu gàtt yoo xamante ni yi baax yépp ci makaarimul axlaaq ak jom ak ngor ak dignité ak njàmbaar, lépp day tàbbi ci biir ci boo ko doon sara. Waaye daal nit ku am Pastef la woon, nit ku bëggoon Sëñ Touba la, nit ku bëggoon ay bokkam la. Njabootam gi koo ci woo turu doomi Sëñ Bara lay wuyoo li ci ëpp, boo ko ci génne woon tuutee ciy des, te par parloo taxul. Fonk waajuram wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek ko yóbbee woon loolu, yemalewu ko ci kër Sëñ Bara. Noonu la fonke woon ñi bokkal Sëñ Touba ñëpp, noonu la fonke woon jullit ñëpp, noonu la yaatale woon boppam. Sëriñ Cheikh Thioro ku ko fay nam doon dunde ak yow, lam seqoon ak yow, la mu seq kook sa baay wala sa maam wala sa mbokk moo nit koo xam képp la Sëñ Cheikh Thioro seqoon ak moom, boo ko fayoon ci bisam bii, suba ba ngoon fi nga yeewu, wala da ngay jiitu si bis bi, ànd ko njaboot gi ba lépp jeex, ba ñëpp dem, nga soog a am sañ-sañu soo ko dem. Sëñ Cheikh Thioro mënee su koo fay ci ak yëgam, ci ak yaatoom ak ci ak mbaaxam. Sëñ Moustapha nee na def leen ko seen mbirum bopp. Mi ngi ciy soññi njaboot gi yëpp, di ci soññi taalibe yi, rawatina taalibe yi aju ci kër gi, moo xam ku nekk ci biir réew mi la wala bitim réew.
Na ngeen gën a feddali seen laxasaay, gën a jàpp seen kër wasila wii, gën a jàpp njaboot gii mu fi bàyyi. Nit la mu am, loolu lay sagoo, loolu lay tiitaroo, loolu lay waaje. Yéen ñi aju ci kër gi, Sëriñ Cheikh Thioro ngeen am. Njabootu boppam gii la fi bàyyi. Sëriñ Bass Thioro nekk ci njaboot, ci boppu njaboot gi ak mboolem ñi ci des ñëpp, te ñëpp di benn. Sëriñ Cheikh, boo ko xamuloon, xëy na bi mu fi bàyyi ko ak léegi, léegi mu doon ay at, waaye njabootu boppam gi, koo ci taseeg moom, seetlu ko, jàng ko, dana la xamal aslëf ci Sëriñ Cheikh Thioro. Ndax njaboot moom mooy màndargam ka fa kañ fa kam fa bàyyi. Te kilifa gi leen fi bàyyi di Sëriñ Cheikh Thioro, jikko yu rafet yi nekkoon ci moom ak pasteef yi ak nangoo am kilifa, lépp nemmeeku nañ ko ci njaboot gi. Nangu googu am kilifa, defe naa ne ku xam Sëriñ Basiru Thioro xam nga ko ci moom. Ku nangoo sonn la Sëriñ Bass, li ñuy wax infatigable, nañ ma jéggal sax baat bi, nit koo xamante ni man ngaa toggoo lu ne te doo wane màndargam ko coono ci sa yaram. Mën naa xëy ci tey jàmbur guddi ak bëccëg te Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon jëmm ju mel noonu nag, bu ko Yàlla tegee ci boppu njaboot, yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci ginnaawam, Sëñ Moustapha nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax ci Pastef ak gën a téye seen kilifa gi ak gën a téye seen kër way jur wi. Yéen taalibe yi itam ngeen dolli ko Pastef. Li ngeen di def, sëriñ bi gis na ko, yëg na ko, waaye day bëgg waxtu wu nekk mu leen soññ ci li leen war. Ndax fii moom kenn ku fi ñëw daa am lu la fi andi, am lu la fi bàyyi. Li la fi andi mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu, gën ci am Pastef bu baax. Bis bi sëñ bi nee na foofu waaye nekk te man ko, na jàng alxuraan kem talaayu kàttanam, ca na mu gën a baree gën naa selle, ak xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi, def ko addiyee Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baram Sëñ Tuubaa, te ñaan ci darajaam nawet bii nu dëgmal, sunu borom def ko muy nawetu jàmm. Réew mi ni nekk itam di Sénégal, sunu borom def ci jàmm ci réew mi ba li nu war nu gën a mën a am yitte ak yëg ci taxawu ko. Ndax noonu dara warunu lu may jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu nag jàmm da koy lal. Bu ñaanee Sëñ Tuubaa jàmm da koy yokk, waaye noonu am nañ jàmm te kenn mënuñu koo xañ. Kon nan gën a góorgóorlu bu baax.
Màggal gi ñu ko daan defee dikkati na. Ñun yaakaaroon kenn ku dul waa kër Sëñ Cheikh Thioro, liggéeyuñ fenn lu waa kër Sëñ Cheikh Thioro. Kon nag bu ndigal jógatee, nañ fas ko yéene, Yàlla may nu wér gi ak kàttan gi ba nin ko yéene ñu defee ko ni bëgg ko ñun ñëpp. Ndax ñun ñëpp kenn ku ne lu baax nga ci bëgg, sañoon yaa koy def yow rek te kenn doo ko bokk ak kenn. Kon nag ñaan Yàlla liñ ci yéene lépp Yàlla na ko ci Yàlla defal, yàggal Sëñ Bass Thioro bi ak i rakkam ak ñun ñëpp ak taalibe yi, ñun ñëpp ñu ngi leen siyaare. Ñun jigéen ñi nag amuñu dara lu dul bu ñu waxee ni jóg leen ñu jóg, bu ñu nee toog leen ñu toog, lu ñu def la ñu def ko. Yàlla na nu Yàlla may wér gi ak kàttan gi ban man koo def nin ko bëggee ci kàttanu Yàlla ak Sëñ Baara Mbàkke. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Gaawu 3 fan ci weeru juin 2023, fii ci Touba Guy Mbind, kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Bachirou Mbacké nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Di ko yëgal nag mboolem waa fédération Saadatul Abrar, di daayira yi nekk ci Guy Mbind yëpp. Waaye nag di ko yëgal ñoo xamee ni si moom ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi, muy waa Diwaanul Muridin, di kuréel gi lëkkale mboolem daayira yi nga xamee ni ñoo aju ci Daarul Xudus. Ma ngi koy yëgal itam ñëpp. Ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu njaboot gi, ku demee ni Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Ahmed, ak Serigne Alhaji Mbacké moom Serigne Ahmed, ak mboolem sëti Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëpp, ñoom ñëpp teew nañu. Kon rendez-vous baa ngi noonu. Lu ko jiitu benn fan ci weeru juin di alxames, ci la nag jataayu murit bi, jàng alxuraan ak xasida, yéene yool bi mboolem way dawlu yëpp. Sëriñ bi ma ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ku ci teew Yàlla faj sa ajo ci barkeb Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Qala Cheikh Mouhamadul Amin: يا باغيا يا نافعا يا مانع، فامنح بلطفك الخفي المانع. هب لي شفاءك الذي لا داء من بعدي يا واهبا ما شاء.